صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare waat, di la ndokkeel ci weeru tedd wi. Nga am ndongo ndomba tànk bu toll ne jiite conseil d'administration hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu fekk fi tey sa njaboot, docteur Lo ci sa njaboot la bokk, bokk ci taalibe yi. Kon sëñ Xaadim, kàddu gi rek moom mooy bu ñu la nuyoo, siyaar la rek, ñu wax la nga nuyoog mbokk yi télé.
Bismillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu sëñ Muntaqa, xalif général des Mourides, ndax moo jël ci darajaam dénk ma, yabal ma, ma ñëw fi nekkal ko fi, di wettali mbokk yi fi nekk, di fi liggéey, di leen taxawu, di leen wettali, di jël ci ñoom seeni xalaat ak seeni soxla, di ko jottali, mu dina ko fajal ci zaahir ak ci baatin.
Docteur Khadim Mbacké, ñu gis ne da nga yor santu sëriñ bi di sëtam, waroon na mën a toog, waaye ñu gis ne da nga futtiku ànd ak taalibe yi nekk ci terrain bi ci naaj wi, soxlawul guddi, soxlawul bëccëg. Ban yëg-yëg nga ñu mën a wax ci loolu ba tax mu motiver nga def ko?
Maanaam man bi ma jeexalee jàng, dama calculer ni am na lu ñuy wax temps libre, temps boo xam ne du ci def dara. Am na ñooñ ci la seen bëgg-bëgg ci lañ koy def, mais man ma calculer ne boo ko defee ci lu nga xam ne doo ci am tiyaabo Yàlla, perte temps lay doon. Moo tax ma commencé woon di yëngu ci l'islam. Sëñ Xaadim IFAN laa njëkk a àndal ci ONG boobu, Fonds de solidarité islamique. Seen dispensaire bi nekk Grand Médine, yoroon naa leen ko 18 mois. Ba bi ñuy taxawal ramu Rassemblement des Mourides, ñoom maître Madické, Ibrahima Sall, ay Mbacke yu Fay, Alaaji Mbacke yu Fay, ci lañ ma woo pour dénk ma commission médicale, ma yor ko. Bi ma ñëwee fii Touba, gis importance bi hôpital bi am, sama benn xarit di magu sama benn mbokk taalibe, docteur Sow, nekkoon fi, ma di ko jàppale ba ñoom kilifa yi ñu xam ma ci, ba sëñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla yokku leer, moo ma njëkk a def vice président. Bi sëriñ bi ñëwee itam feddali loolu, teg andi ma fi, ma nekk président léegi. Waaye lépp ci cadre jaamu Yàlla la, waaw, ci cadre ndigal la, ndax sëñ bi moo ñu fi teg. Teguñu fi ngir loo am ak ay pouvoir yooyu, dañu fi teg ngir ñu wettali leen, taxawu leen, jàppale leen, défendre leen, di leen jottali, di ko jottali seen i tawat ak seen i bëgg-bëgg. Moom itam wax na ma ci làmmiñam ne ma lu xew rek ñëwal wax ma, bu ko defee moom dana ko saafara ci zaahir ak ci baatin. Waaw, loolu moom man mooy sama yëngu, te fas naa yéene fi rek maa ngi dund rek ma di ko yëngu, di ko yëngu nag ci biir sëñ Touba, waaw.
Sëñ Xaadim, ginnaaw loolu, li ñu leen indil muy don bi di lu sedd xol, ban yëg-yëg nga ci njëkk am bi nga ko yëgee?
Xanaa sant ci Yàlla lool, waaye nag itam suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ, te hôpital bi ci patrimoine Serigne Touba la bokk. Waaw, ni Serigne bi moomee jumaa ji, moomee ko kër Serigne Touba, noonu la moomee hôpital, ndax hôpital ay taalibe ñoo ko tabax. Sëñ Saliou radiyallahu anhu ci mbaaxam ak xamam moo ko yëkkati jox ko état. Waaw, ndax état moo mën a yor hôpital. Kon patrimoine sëñ Touba la. Kon taalibe yi nga xam ne ñoo ko tabaxoon, ku xool ci ñoom da nga man da nga jàppale hôpital, ndax lii nga xam ne tey jógee na France, ab ONG joxe ko, kenn benn taalibe mën naa joxe fukkam. Ndax waaw, ndax hémodialyse bi fii am na benn centre bu fi ne, 1 milliard la ko benn taalibe tabaxee, 1 milliard.
Te ab taalibe murit moo ko def.
Moo ko tabax. Keroog bi muy jox sëriñ bi caabi yi, da doon jooy. Waaw, sëriñ bi ne ko ñu mel ne yéen sëñ Touba rek a leen am.
Alhamdulilah.
Ne ko nit daa bëgg alal, alalam bëgg boppam. Murit nag day joxe boppam ba pare loolu joxe alalam. Ñooñu nag kon War nañu di geesu barab yu mel nii, ndax ñun murit suñu yëngu bari na, waaye yëngu ci social foofu dafa mel ne des na tuuti. Sëñ Muntaxa mi, yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi, may ko wér. Moom bu ñu gisee li muy def, li mu ciy def, gis nga mbënn mi joxe na ci. Ñooñu fi laboon joxe na leen. Waaw, fu ne lay yëngal, waaye mbokk taalibe yi nga xam ne am nañu même asaka sax, seen asaka mooy nañ ko dugal ko fii.
Kon daal sëñ Xaadim, bu ñu la déggee mooy ndimbal na ca fekk loxol borom, c'est-à-dire yow li nga bëggoon mooy yoonu murit ni ñu toll ci macha Allah ci darajo ak jëf, waroon nañu barab yu mel ni nga xam ne jëfi infaax dafay fes, ñu war fee jiitu ba ku ñëw fekk leen ci.
Waaw, te surtout seen alal sëñ Tuubaa ko moom. Man dégg naa sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, bu yàggul mu wax ne sëñ Abdul Ahad nee na ko radiyallahu anhu, alal ji suñu borom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ajoon ko ci kaw, bi sëñ Tuubaa ñëwee la yëkkati alal jool jox ko. Waaw, loolu sëñ Blaatu ko. Kon seen alal alali sëñ Tuubaa la, te ñii soxla nañ ko. Waaw, ndax Touba ñi fi ne, ñi fi dëkk, ñi ci ëpp dañu fekk sëñ Touba ci diineem, waaye ñëwuñu fi àndaale profession, fekkuñu fi profession.
Ku ci ne da nga bàyyi sa lépp fekk
fekk sëriñ bi rek. Waaw, yaakaar ko nag. Kon ñooñu mat nañoo taxawu, mais taxawu bi bokk na ca lu mel ne hôpital bi tey nga xam ne Yàlla def na région yu bari la ay nit di jógee di fi ñëw. Waaw, te 3% yëpp, maanaam trois tiers yi, 3 sur 4 yi, hôpital leen di fayal boppam ci personnel bi fi ne.
Sëñ Xaadim, am na laaj boo xam ne su ma ko sañee laaj, dañuy wax ne taalibe yi war nañoo jëf ba ku ñëw fekk leen ci, waaye yéen ñi nga xam ne nag seen maam moo liggéey liggéey bi bàyyi leen ak ndono li, ndax tam jotul parfois ngeen di organiser wu seen biir? Loolu laaj la, maa ngi jégalu ci di def loo xam ne da ngeen ciy jiitu taalibe yi mën a ñëw fekk si leen ci, mu doon motivation ci ñoom.
Loolu am na Touba ca kanam kay, mandarga la ci. Waaw, mandarga la ci. Ñoom ñu ngi ci de, ñu ngi ci bu baax a baax. Waaye nag dafa am ñeneen ñu nga xam ne ñoom ay boroomi alal lañu te bëgg nañoo def ci sëriñ bi. Waaw, ndax murid yëpp sëriñ bi jaral na leen. Kon ñi ci am nag ñu orienté ne leen fii de bu ngeen fi jëfee sëriñ bi dana ko gis, ndax ay njabootam lañ te mënuñu. Mooy hôpital. Moo tax ma sañoon mbokk bu ko dégg tey, mbokk taalibe te mën a def dara, boo mën a jënd benn médicament sax, benn garab sax, nga yónnee ko urgence. Man am na lu ma bëgg a créer lu tudd urgence helping. Urgence helping maanaam nga xam ne dañuy jéem wut garab di ko dimbalee ñi nekk urgence, ndax urgence ña fay daje da ngay gis ko nga xam ne day xëy di liggéey, sareet fiir ko, bu ñu ko yóbbu hôpital du yóbbaale dara. Waaw, te hôpital itam mun ay fukk ñaar fukki ni mu defal leen loolu. Waaw.
Ok sëñ Xaadim, laaj bi bu ma ko bëggee jooyantiwaat rek moom mooy Touba ci kanam dëgg la ak yeneen ak yeneen, waaye li ma jublu ci laaj bi dëgg-dëgg rek mooy ñi sant Mbàkke te sëñ bi di seen maam, ku ci ne mbooloo dala topp, amaana bu ñu organisé waatoon ci jëfloo taalibe yi ci yoonu infaax ak social dana gën a baax daal, dana gën a murite. Loolu laa jubloo laaj.
Waaw, xam nga sëñ Ahmadou Mokhtar, yàlla na ko Yàlla yokk wér, mas na maa wax ne ma dañu war a ubbi benn compte def ubbil ko hôpital di ca def. Ba loolu man amoon naa ci xalaat jamonoy sow ba tegu woon na ci yoon, waaye booba comme du ma woon membre conseil d'administration, ñoom nanguwuñ ko woon a jël, dañ ko refusé. Waaye sëñ Ahmadou Mokhtar xalaatoon na loolu, wax ma ko, te moom mi ngi fi, mi ngi dégg li may wax. Wala dafa waxoon ñu def lu mel ne fonds, lu mel ne ubbi compte.
Yéen ñi sant Mbacké.
Waaw, ak mbokk taalibe yëpp ñu di ci def. Loolu la ma waxoon. Man xalaatoon naa loolu buñ ko defoon, xaalis boobu.
Mu doon fond wu ndimbal ak social.
Voilà.
Jàppale ñu néew doole.
Ak waaw, nga xam ne moom hôpital la koy moom rek. Bu boobaa bon, lu mel ne spécialité médicament yi, spécialité yi nga xam ne dafa cher, mën nañ ko ci subventionné. Yenn analyse yu cher yi mën nañ ko ci subventionné.
Ba ci pharmacie yi.
Ba ci pharmacie yi mën nañ ci. Waaw, loolu moom boobu xalaat la amoon. Man étudier woon naa ko ba ko def yëpp, mais booba comme du ma woon membre conseil d'administration bi ko Sow présenté, ñoom nanguwuñ koo jël. Waaw, kon li ngay wax nii ñoom ñi ngi koy xalaat, mais surtout ñi nga xam ne daal ñi ngi may gis di ma dégg te nga xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw, nañ xam ne def ci hôpital la nga mën ci liggéeyu sëriñ bi la bokk.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Xaadim, xanaa ginnaaw sa kàddu yi mujj rek, ñu ngi lay jottali nuyoo docteur Mboup, waroon na ñëw mais yaramam moo xaw a sutante. Mi ngi lay nuyu di nuyu docteur Lo moom it ci kàddoom, ñu ngi leen di jottali ab nuyoom ak yéene jum amoon ci teew ci barab bi. Xam naa nga defaale ko sa kàddu yi mujj rek, ñu soog a def visite guidée bi.
Waaw, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, moom sama xarit la bu yàgg. Waaw, ma naw ko lool, Yàlla boolewaat nu liggéey bi, mu di ma ci jàppale bu baax. Tey maa ko fi wut, waaye moom yu bari moo may wutu. Waaw, barki dem université sëñ Mourtada bi moom moo demoon ak yeneen yu bëree bëri. Ñu ngi koy nuyu bu baax te tey rafet njort ci ne moom loola du daal as coono la rek te lee mu deñ incha Allah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.